Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Mbokki Sénégal, njàqare jeex na bis ni ki tey, ndaxte lu ngeen doon jéggaani faneen ñëw fekk si leen fii. Ah, dama ni mbokk yi, su ngeen bëggatee lu sell, lu neex, baax seen wér gu yaram, bu ngeen doon wër café, bis ni ki tey mbokk yi, gis ngeen, ndax nag café Serigne Fallou Mbacké di produit bu bees tàq ñëw si marché bi, waaye nag wuyu boroomam. Café Serigne Fallou Mbacké, 100% hygiène, 100% qualité, 100% naturel. Bii nag mooy marque bu njëkk si café ñu duppee ko Serigne Fallou. Moo waral bu ngeen bëggee am si ay stock, def seen réservation, mën ngeen woote bu dee Touba la si 77 636 38 03, bu dee Dakar Ouest Foire lay doon 77 521 39 14, wala Rufisque ngeen woote si 77 027 43 76, wala sax ngeen woote si 77 521 39 14. Café Serigne Fallou 100% café, produit bu mucc ayib, moo leen di gunge saa su nekk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى خير خديمه ومن والاه. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساعة لكن قاموا سراحا لإحياء لجناته. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy diglu te ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamay ko ak wér ak mboolem njabootuk sëriñ bi ak nun taalibe yépp. Di siyaar ak a ñaanal sëriñ Serif Lo, xalifab sëriñ Siré Lo, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool tamay ko ak wér ak mboolem njabootuk sëriñ Siré gépp. Ñu ñëw ak yéen tey di fàttaliku sëriñ Nasir Lo. Ginnaaw njëkk lool sax, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd bii nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, muy weeru Seexul Xadim fonkoon lool, woo xam ne wax nañ ne bu masaa jub si day lu ko waay ñaan mu may la ko, ndax dalay wax ne xanaa ci sama gan, ci gan gu tedd gi nga koy waajale. Waaye bu demee ba ci digg ba it bay bëgg a jeex, lu ko waay wax day wax ne fi mu ne de kenn telu dara ndax gan gu tedd gi tàggoo. Kon muy li Seexul Xadim fonkoon lool, te nun taalibe yi suñ xemmemteef ak sunu bëgg yépp mooy di yittewoo li nga xam ne moom lañu Seexul Xadim, moom la Seexul Xadim gën a bëgg. Kon buñ xamee ne lii Seexul Xadim bëgg na ko lool, dañuy profité ca loola. Kon nag ginnaaw loolu moo ngi leen di ndokkeel. Mu bind ci bayit yu bari yoo xam ne bokk na ci: yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, laa sinta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bihi taati wassadadi, ak yeneen yu bari ngir waajale ko weer wi tedd wi. Ci biir weeru tedd woowu nag, Yàlla dogal ñu ci fàttaliku Serigne Nasir Lo, ñu gën koo xamee ci Serigne Siré Lo. Mi ngi génne àdduna ca Sannoosi gi nga xam ne maamam ju tudd Moxtaar Xujja Daraame moo ko sanc. Moom nag mook Seexul Xadim seenu gane àdduna sorewul, ndax wax na ni 1853 ci la gane àdduna mooy itam, te at moom wax na ni sëñ bi ci la gane àdduna ci sayir. Ba nga xamee ne Yàlla dogal nag mu gane àdduna ba ñu jaarale ko fi ñu war a jaarale doomi soxna yi yëpp, waaw, te mooy jàngal ko diine, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, ba Yàlla dogal mu bokk ci magi Sëriñ Tuubaa yi ko njëkk a topp ca Mbàkke Kajoor. Waaw, mi ngi bokk ci ñi njëkk a jébbalu ci Seexul Xadiim ci Mbàkke Kajoor, nga xam ne moom fekke na Mbàkke Kajoor, fekke Mbàkke Baari, fekke Mbàkke, fekke Daaru Salaam, fekke Tuubaa yëpp, mi ngi ci loxo, mi ngi ànd ak sëriñ bi. Kon ci njëkk a ànd ak sëriñ bi ci la bokk.
Moom Sëriñ Siré Lo mu am tawféex nag ak jagle gu rëy ci sëriñ bi, ndax xam ngeen ne 1902 bi sëriñ bi ñibbisee, kenn ku ne bëggoon na sëñ bi dal sa kër, waaye bi sëñ bi ñibbisee ba wàcc dem Dakar, jóge fa ñëw Louga, jóge ba mu jógee Dakar boog dem Ndar, ba mu jógee Ndar ñëw Louga, ba mu ñëwee Louga nag am fa 4 fan. Wax nañ ne bisub talaata la fa agsi, benn fanub koor ga, am fa àllarba, alxames, ajjuma, 4 fan ca koor ga mu xëy di waaj ngir dem. Mboolem taalibe yi ci biir réew mi fekk nañu ko fa, fekk nañu ko Louga. Xam ngeen ne digganteem ak Cheikh Ibra Faty, loolu ñuy nettali ci ni Saxbaan ji, foofa la xewoon. Waaw, mu mel ne Sëriñ Siré bo nekkoon na koo xam ne ku bari ay jagle ci Cheikhul Xadim la. Bokk na ca jagle, sëriñ bi wax na ne sëriñ ca ak xéewal yi mu indaale ci tukki bi fa la ko denc, ndax nee na Sannoosi ak Touba rek a ko attan, te Touba daa bokk ci natt yi. Bokk na ci ay jagleem, sëriñ bi wax na ne Sëriñ Siré ak waa Sannoosi tabbi duñ gis ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel. Nee na it tabbi nañ àjjana. Seex su bari ci yoon wi foofa lañ jébbaloo ci yoon wu fa sëñ bi jaaroon. Bokk na ca ña ca gën a ràññiku sëriñ Ibrahima Diop almashari. Keroog ba sëñ bi waaj di bëgg a dem, daa wax sëñ Siré: "Waajal nu dem, ndax kenn nga ci suñ boroom. Ñaan naa ko bari le na, waaye kenn la am ci yow." Kon loolu daraja mënu ko weesu. Mu ne ko gannaaw ñaan naa ko, waaye nee na kenn la am ci yow, kon mën ngaa waaj ñu dem. Bokk na ci ay jagleem, Sëñ Mbàkke Buso wax na ne sëñ Siré Lo féete woon na sëriñ bi fépp. Bokk na ci jagle sëriñ Siré, fu ab taalibe faatoo ñu denc ko fu dul Tuuba, mu jëli ko indi ko Tuuba, te loola lu rëy rëy la. Kon sëñ Siré daal liñ mën a wax ci moom bari na lool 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 lool. Bokk na ci jagle yi sëñ Siré, am na bis ci njaareem, wax nañ ne sëñ bi wax sëñ Masamba ne ko: "Ndax bii ci guddi déggoo lu mel ni ab seeb?" Bu mu ne ko: "Ah kay." Sëñ bi ne ko: "Siré de moo doon toxal ay, moo am ñu doon toxal di leen yóbbu Tuuba te matu ko am xëy mu daal di xaacu." Kon jëmmale woon ju rëy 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 joo xam ne warees na ko fàttaliku ba ñëpp xam ko. Mas naa dénk it Cheikh Moustapha yabal fa sëñ Maxtar Bintaloo. Nettali na ci ab lettre boo xam ne nee na sëñ bi Moustapha yabal Cheikh Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil, ne leen lu mu leen wax ngeen ñëw wax ma ko. Ba ñu demee mu ne leen: "Lu yàgg-yàgg na ngeen dooni sëriñ, ñëpp dooni taalibe, waaye bu leen dooni buur mukk, kon ñëpp ay dag la ñuy doon."
Mu bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a topp Seexul Xadim, bokk ci buñ ko li ñuy wax génération bu njëkk bi ci la bokk, ndax Mbàkke Kajoor la jébbaloo ci sëriñ bi. Kon diir bi sëñ bi nekk Mbàkke Kajoor, jóge fa dem Mbàkke Bari ak Daru Salaam ak Tuuba, lépp mi ngi woon ak sëriñ bi. Mu nekkoon ku bëgg sëriñ bi lool ba amut ci moom sago. Wax nañ itam gane àddunaam sorewul ak gane sëriñ bi àdduna, ndax wax nañ ni 1853 li ñu wax ni ci la sëñ bi ku baax ki gane àdduna, wax nañ ne moom itam sorewu ko. Yàlla fi mu gën a ràññikoo nag moom sëñ Siré, Yàlla defal ko tawféex bi sëñ bi demee ci géej gi ba ñibbisi 1902 la sëñ bi wàcc. Bi sëñ bi ñëwee Ndakaaru ba jógee Ndakaaru dem Ndar, bi mu jógee Ndar ñëw Louga, bi mu ñëwee Louga 4 fan la fa am. Wax na ni bisu talaata la fa agsi, talaata, àllarba, alxames, ajjuma. Ba mu xëyee ajjuma di waaj nag, mboolem cheikh su mag seeg taalibe yeeg ku ne fekk na ko fa foofa ci Louga. Wax nañ ne sax Cheikh Ibra Faati muy nisu saxbaan jooju foofa la ko gisee ca Louga. Ba mu xëyee nag ca bisu ajjuma ba muy waaj nag ngir dem Sannoosi, Waaye jugul rek fa saasa jëm Sanusi. Bi sëñ bi jógee Ndar dem na, bi sëñ bi jógee Ndar dem Louga, ba mu demee Louga 4 fan la fa am, bisub talaata la fa agsi, benn fan ca koor ga. Wax nañ ne mu def fa talaata, àllarba, alxames, ajjuma, ba ajjuma ci suba ba mu xëyee ngir wàcc, wax ne nañ indi, ñëpp indi seenu fas ngir bëgg si ku baax ki yéeg ci seen fas woowee. Waaye ba sëñ bi génnee daf ne ana sëñ, ana ko ñuy wax xam Omar Samb. Ñu woo sëñ Omar Samb mu ñëw, mu ne ko andil fas wi. Ba mu andee fas wi, fas woo wax nañ ne ma nga tudd Ridallahi. Ca fas woowee fa la, ci la sëñ bi yéeg. Mu daal ne ko wutil, wutil Sanusi, fa la fas woo woore. Bi jant bi sox, mu agsi fu ñuy wax Bëri Jàmm. Ba mu agsee Bëri Jàmm, Bëri Jàmm Siise fanaan fa, xëy wut si Sanusi. Ba mu xëyee wut si Sanusi nag, laaj di laajte nag, ñu tàmbalee laajte ndax booba xamuñu sëñ Sanusi, kër sëñ Siré fu mu toll. Ba mu xëyee ngir laaj fu kër sëñ Siré toll, wax nañ ne ñu tase kenn laaj ko ko, mu wax leen ko. Mu mel ne booba bëggoon na, am na ñoo xam ne bëggoon nañu sëñ bi dal seeni kër, ñu koy ruumanaat ci suuf, waaye am ku mujj wax ne, ñu ku mujj wax sëñ bi ne ko loo jublu, ne ko dafa am yéene ba tax wutal sëñ bi ab dal foofe ci Sanusi. Waaye ba mu ko waxee ba sëñ bi dégg ko, daf koo laaj loo ci jublu, mu ne ko kër sëñ Siré de, kër ga dafa xaw a ràpp. Bi mu waxee loolu nag, sëñ bi daan ne ko Siré de bu kër ga ràppet, xol ba sàkketu na. Muy wax ju diis a diis joo xam ne ab maanaam ab cër mënu koo weesu ak ab cër mënut a weesu loolu, ndax booba ñu fi nekk ci mag ñi bari na, waaye li tax sëñ bi taamu ko te it booba buñ ko sañee wax, ñu wax ne situation ba booba xëy na demeewul noonu, waaye li tax sëñ bi tëb ñëpp taamu ko ci ko wooreek moom ba koor gi jeex, loolu rek doy na sëkk ñu xam ci darajaam. Wax nañ ne ba mu waxee loolu ne Siré de bu kër ga ràppet xol ba sàkketu na, ñu daal di nag fas yéene yóbbu ko sëñ Siré. Kookee jiitu woon nag mu daal di dem daw wax ko sëñ Siré ne ko, ba tey xamut sëñ bi, kooka ka leen doon woon sëñ bi kër ga xamut sëñ bi, waaye dafa dugg rek wax sëñ Siré ne ko am na ku yéeg ci kaw fas, far ci aw fas, ànd ak ñu bari mbooloo di laaj sa kër. Bi mu waxee loolu sëñ Siré daal di génn. Bi mu génnee, wax nañ ne bi mu séenee sëñ bi rek dafa mel ne ku mënatut a dox ndax xol bu sedd. Wax nañ ne bi mu ko séenee rek daa daal di yegg suuf raam jëm ca moom. Ba mu yeggee suuf raam jëm ca moom, sëñ bi daan ne ko Siré, ana foo may dal? Wax nañ ne ana foo may dal li sëñ boobu, sëñ Siré daana wax ne li suñ boroom digle lépp ci àllaaxira ak li muy neex neex àddina ak lépp, mënagumaa gis lu ma dàqal ana Siré foo may dal li sëñ bi jooju ba keroog ma gis lu ma ko dàqal. Noonee foofee la sëñ bi nekk nag weeru koor ga, mu woore ko fa ba mu jeex. Yàlla dogal sëñ Siré génnum néegam jox ko. Boo demee Sanusi, sëñ bi wax fa lu yu baree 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 bari ci ay loo xam ne amee nañ ko ci ngan googee ñu doon berndeel sëñ bi ak taxawaay bañ ca def. Yàlla dogal sëñ bi nekk fa bi di diiru weeru yépp, sëñ Siré di xëy di, maanaam di xëy di gont lépp ci toppatoo sëriñ bi ak di ko berndeel waxtu wu nekk ñuy rey ay gàtt di ko defar ba wax ba àgg ci ne sëñ bi wax na ne mel na ne bi ngeen ngay bëgg a jeex am gàtt yu fa desoon. Wax nañ ne sëñ bi wax na ne maanaam gàtt yooyu fi des daal ñi ngi sàkk ñu boole leen ci ngan gi. Bañ leen ca boolee ba ngan nga jeex, ci la sëñ bi door a tàggoog moom. Muy 5 fan ci koor.
Mu war a jub si incha Allah, war a nekk àllarba ji nu jëm, mu war a tolloog ci weeru tubaab mi war a tolloog, xam naa du sori la 30, du ko sori. Waaye daal ñoo ngi ci ndokkeel njabootu Sëñ Siré gépp, di ñaan suñu borom taas bi ci barkeem te yàggal fi njabootam gu tedd gi, muy Sëñ Serif ak rakkam yépp. Di wax ne ñun ñëpp ñu maase ci jàng alquran, jàng xasaayit, def salaatu ala nabi, ndax terale ko Sëñ Siré, faye ko bor boobu, ndax Sëñ Abdou Lahad daana wax ne képp ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ne, taalibe yi ñoo la war a fay. Te moom day wax dëgg Yàlla, wàccuwaay boobu mu am ci sëñ bi, ku ne bëggoon na ko, waaye moom la ko Yàlla defal. Ndax ku ne bëggoon na sëñ bi fanaan sa kër genn benn bis, waaye nag xam ngeen ne sëñ bi fu mu mas a jaar jàll képp dañ koy màggal ba àdduna tukki. Waxuma daal nag fu mu am ab diir boo xam ne am na fa ab diir ware fa weeru Ramadaan wi nga xam ne fi ko sëñ bi tegoon. Kon loolu war naa tax ñun ñëpp ñu yittewoo Sànnoosi xeeñtu mboorum sëriñ bi ak taxawaay yu am solo yoo xam ne njabootu sëñ Siré dañu fa nekkal, waaye yoon murid yëpp war nañoo xam ne bis boobu bisub ñëpp la, ndax mbégte la moo xam ne mbooleem sëñ bi wax nañ ne ñi ko gëjoon a gis ci atum 1860, 1804, 1895 jooji ba 1902, ñu bëree bëri foofee lañ ko fekk. Kon la fa daje woon ci nit Yàlla ak nit ñu baax, kenn xamul nu mu toll. Kon Yàlla na Yàlla tas ci barkeem te bàyyi fa ak njabootam. Lii lañ leen indiloon ci sëñ Siré. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Mbokki Sénégal, njàqare jeex na bis ni ki tey, ndaxte lu ngeen doon jéggaani faneen ñëw fekk si leen fii. Ah, dama ni mbokk yi, su ngeen bëggatee lu sell, lu neex, baax seen wér gu yaram, bu ngeen doon wër café, bis ni ki tey mbokk yi gis ngeen, ndax nag café Serigne Fallou Mbacké di produit bu bees tàq ñëw si marché bi, waaye nag wuyu boroomam. Café Serigne Fallou Mbacké, 100% hygiène, 100% qualité, 100% naturel. Bii nag mooy marque bu njëkk si café ñu duppee ko Serigne Fallou. Moo waral bu ngeen bëggee am si ay stock, def seen réservation, mën ngeen woote bu dee Touba la si 77 636 38 03, bu dee Dakar Ouest Foire lay doon 77 521 39 14, wala Rufisque ngeen woote si 77 027 43 76, wala sax ngeen woote si 77 521 39 14. Café Serigne Fallou 100% café, produit bu mucc ayib, moo leen di gunge saa su nekk.